Xam ni kii li muy jàng, danga naan ko du ngay jàng du noonu. Ay ilmu tajwid, maajul xuruuf, jàng baat yi nan la ñuy bindee, fu ñu war a taxaw, fu ñu war a taxaw, baat sàngam nu ko war a def bu nekkee fii, jàng ahkaam yi nekk ci tajwid yépp, ba pare jàngaat lan lañuy wax tafsiru Quran, jàng sababu nuzul yi, xam circonstance yi taxoon alxuraan muy wàcc, ni arab yi daan waxe, yooyu yëpp nga mën koo jàng. Mooy tax ñu wax ni nit boroom alxuraan la. Yooyu nag boo ko masaan jàng Sénégal, dañ lay tuddee tafsir. Boo tafsir alxuraan, ñu ni diw. Moo tax ñu yàq ko naan tamsir. Boo déggee ñu naan tamsir, ku tudd tamsir rek, aw turam moo ngi cosaanoo ci tafsir, mooy diw mën naa tafsir alquran. Wala ñu ni diw am kaang la, mooy koo xam ne mokkal na alquran. Su dee nag jàng na xam-xam yi yëpp, ñu boole ci kaang fóore. Bu ne diw kaang fóore la, mooy jàng na alquran, mokkal ko, waaye xam-xam yi topp ci alquran yi jàng na leen. Moo tax am na ñoo xam ne néegu ñoo jàngal alquran. Am na ñoo xam tey boo toogoon ci ñoom di jàng alquran, saa boo jàngee ñu corrigé la, baat boo wax ñun la du noonu. Su yàggee da nga def ni waa man lu may wax xanaa doonu alquran. Aha kay, waaye loo gis daa étape par étape. Nit ki ni muy jàngee calcul ci primaire bokkut ak ki nekk seconde, bokkut nag ki nekk feneen, bokkut ak ba dem université. Lu ci nekk étape la. Kon alxuraan it ay étape la, nga xam ni am na ñoo xam ni njàngum ibtidaa, maanaam njàngum primaire la ñuy jàng, donte mën na noo mokkal alxuraan, donte mën na noo tari alxuraan te duñ ko gis, mais njàngum primaire la ñuy jàng. Moo taxoon moom mu jóge dëkkam dem jàngi fu ñuy wax Pire ci ay sëriñ, ci xam-xam yi nga xam ni waa ci sëriñ Majang Faaloo, mu jàngal ko xam-xam yi tax ñu mën a jàng alxuraan. Bi fa jógee la dem Pire jàngi lii tax nit ki mën a wax arab, man koo bind. Mu jàng ci téere bu mag bu ñuy wax Alfiyatu Ibnu Malik, muy téere bu jafee jàng. Jóge fa jàng Cheikhu Khalil, jóge fa dem jàngi fu ñuy wax Pataar. Mu dem nag ci Momar Anta Saly. Kon moom bi muy dem ci Momar Anta Saly di jàngi, maanaam bu doon dañuy wax doon na koo xam ne bu doon am njàng dugg na université, am na bac ba war a dem université, ndax Momar Anta Saly université la yor, ndax jàng na alxuraan ba man ko mokkal ko, man koo bind tilaawatan, xiraatan, kitaabatan, tafsiran. Maa mooy mokkal na ko te mañ koo xool, mën na koo bind te du ko xool, mën naa tekki baat yi tamit ci waxinu olof. Kon loolu lan mën a jàppe ni boroom xam-xam bu mag la. Waaye doyloowul woon loolu, daa ànd ak loolu lépp mu jóg dem di yokki xam-xamam. Ci la demee ci Momar Anta Saly ci Pataar. Pataar moo ngi nekk fii ci Kajoor. Ba mu fa demee, lu fa jàng, jàng dafa fiq. Fiq mooy liy jàngal nit ki nan lay jaamoo Yàlla. Ñaari xeeti fiq moo am, mooy fiqul ibada ak fiqul muamala. Fiqul ibada mooy jàngale ak jaamu Yàlla, waaye lan mooy jàngale it nan la nit ki di dundee, dundi ni ñu war a dundee. Dem jàng lan mooy usulul fiq, atta yi lan mooy cosaanam. Yenn saa nga gis koo xam ne day toog, ñu laaj ko benn laaj, mu tontu rek. Bu tontoo, yow mi jàng usulul fiq day xam ne kii li mu tontu noonu, ndax cosaanu baat bi, cosaan li xamu ko. Te dañuy wax ni Sëñ Ablaye Diop da koy faral di wax: loo gëstuwul ba xam cosaan la, boo moytuwul ñu wan la safaan ba. Kon ku bëgg a jàng fiq ba géeju ci, da nga fay jóge nga dem jàng li ñuy wax usulul fiq, mooy cosaan li. Bi mu fa jógee mu jàng fa, jàng na ci Maam Mor Anta Sali téere bu ñuy wax Uqudul Jalaal, Imam Suyuti yi moo ko bind. Jóge jàngaat fa nag fu ñuy wax Tuxfatul Xukkaam, jàng fa mu baynul ashkaal, jàng fa arut ak xaafiya, ngir mu mën a doon koo xam ne mën ngaa woy ci arab, mën ngaa bind ci arab, mën nga cee def lépp. Sew-sew yi ne ci arab yépp, waxinu arab, sew-sew si nekk ju maam, mu doon nit ku jekku alxuraan, man koo jàngale lool te njàngin ma rafet. Ci la ko njëkk a joxe ay doomam mu jàngal leen, ay doomi boppam. Xam nga ne ñëw ci daara, borom daara ji yëkkati ay doomam jox la nga jàngal ko, kooku kon kenn du ni alxuraan mënu ko woon, rawatina ku ñuy wax ni professeur.